Am na solo. Ñu xanaa nag bi yoon damaa kan alaaj moo dig ma jox sëñ Saliou Guèye. Bu fekkee nag top daa am ak problème sëñ Saliou Guèye, wax ñu ko top ci boppam. Alaaj moo di jox ma sëñ Saliou.
Et tous ces gens de la société civile yi nga xamante tey ñoom ñooy joxe des leçons de moralité.
Ah, fa laa bëggoon ñëw ak yow, parce que autant la société civile, mais aussi l'opposition. Ñu tàmbalee ki nga xamante ne moom mooy Birahim Seck bu Forum Civil. Moom yemu rek ci wax, waaye dafa dem cybercriminalité ngir apporter soutien, parce que jàpp nañ liñ bëgg a teg TFM ci mise en demeure ak taxawaay CNRA bi du yoon. Ñu tàmbali foofu.
Xam nga, man dama bëggoon xam essentiellement Birahim Seck, organisme bi nga xam moom lay jiite, quelle est sa mission essentielle?
Laaj naa la ko.
Sa mission essentielle, c'est de la lutte contre la corruption, contre la mauvaise gouvernance. Loolu mooy mission essentielle. Boo demee seen site, loolu mooy mission essentielle bu Forum Civil, qui est un démembrement de Transparency International. Ñoom lépp luy jox ci guerre ak lépp luy yoo xam ne dafay ñoŋal bonne gouvernance, ñoom ci loolu la ñuy yëngatu, xeex guerre ak luy ñoŋal bonne gouvernance. Loolu c'est la mission essentielle. Léegi nag li ma gis mooy on a l'impression que maintenant il y a une dérivation vers tout simplement les affaires politiciennes, du leneen, vers les affaires politiciennes. Te tey jii boobu ba dem ba léegi maa ngi koy déglu.
Kan ci?
Birahim Seck, ba léegi maa ngi koy déglu ci benn affaire boo xam ba léegi dégguma mu wax ci.
Mooy ban ci?
Mooy le Sénégal qui est sorti de la zone grise du GAFI. GAFI mooy kuréel goo nga xamante ne lépp luy jëm ci xaalis bu ñuy weexal ak li loo xam ne dafay financer terrorisme, GAFI daf koy xeex.
Blanchiment d'argent, capitaux ak terrorisme.
Financement du terrorisme, loolu.
Serigne Saliou Gueye yëkkati na kàddu daal, Assane wax ci sortie Birahim Seck bi daal. Li ko jaaxal mooy jàpp na ni moom liñ doon xeex ci wàllum ger ak setal xaalis bu setul yooyu daal, Sénégal dem ba toll ci réew yi ñu jukki ni ñii kat mucc nañu wala ñi ngi mucc ci di dox ci corruption, raxas xaalis bu set bu bon ak yooyu daal. Foogoon nañu moom ci loolu lay wax, waaye génn mi daal bokk na ci ñi ko ñaawlu.
Waaw, am na solo. Serigne Saliou Gueye, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare Biram Seck.
Birahim Seck waaye.
Biram Seck.
Alaaj looy rek.
Assane boo koy reeroon.
Lu la rek ñi muy nuyu da leen di nuyu.
Biram Seck ñu ngi koy.
Waaw, lii laa la junj démb alaaj, ñi la ko buggaan daan def.
Biram Seck ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare Serigne Saliou Gueye, di wax ni li mu wax noonu leeral na ñii kat dañ daan taxaw si lii.
Waaw.
Si jafe-jafe yi askan wi jëm nañ lu jëm si wàllum ger, wàllum setal xaalis bi setut, wàllum. Gis nañ ni bi ngóor gi faloog léegi ñu ngi si yëkkati, ñu ngi si def ay jéego pour loolu daal di dakk. Def nañ si ay jéego nag ba réew yu bari xam ne loolu dakk na presque, muy lu am solo. Mais bu fekkee ni nag Biram it dafay nekk bokk si ay kuréel yoo xamante ni dañuy xeex àq ak yelleef doomu aadama, muy ay kuréel, bu boobaa bu fekkee ne am na koo xamante ni woolu nañ ko te Biram gis nga ko bi du kii Badara Gajaga rek de, Madiambal Diagne, ñoom ñëpp kuñ kii Biram day génn dem ba si Ousmane Sonko mi, wala boog am na si lu xewoon dafa demoon def témoigner. Kon Biram yàgg naa def loolu, maam ku nekk si ay jafe-jafe mu daal di sol aw dàllam daal di dem taxaw, bu génnee daal di def discours. Man daal pour man loolu amul problème. Tey it mën nañoo jàpp ni tey ji bu demoon daal di défendre loolu yi, am na mu taxawee si diggante ma gouvernement bi, ñii danañ ni daa bëgg a buruxlu, wala ñii ni léegi day parloo, wala ñu ni léegi nangam. Mais bu ñëwee léegi tànn ànd ak askan wi, maam ànd ak opposition bi, wala mu ànd ak ñooñu opposition bi rek, mën nañoo jàpp ni tànneef bu baax la. Ndax fi mu nekk nii dañoo teg ni lii mooy pouvoir bi di gouvernement bi, ku ànd ak ñoom it alhamdulilah, ndax dañuy defar réew mi. Waaye ñii ay opposant lañ, te opposant mën nañoo jàpp ni mooy ñi gën a néew doole. Kon bu tànnee dem xool ñi gën a néew doole mu puus leen, kuñ si woolu mu dem ànd ak ñoom, loolu duñ ko mën a bañal.
D'accord. Alaaji Birahim Seck, Forum Civil daal, defe naa fi nga jaaroon démb Serigne Saliou rek bu mu ñëwee moom da koo fàttali ni ko. Foogoon na daal xam naa bu génn dina wax ci lam daan xeex te ñuy réussir ko ci diir bu gàtt. Jàppoon nañ daal war na cee war a wax.
Waaw, xam nga Sénégal dafa duggoon ci ak guuta, maanaam ci li nga xamante ni bi mooy ñi nga xam ne xaalis bu salteek, xaalis bu jubadee, xaalis bu kii, Yooyu yëpp ba nga xamante ne bi dugaloon nañ ñu ca. Ñu xëy génn ci. Xam nga Birahim Seck, sëñ Saliou daf la expliquer ne la kuréel gi nga xam ne moom la jiite. Kuréel la goo xamante ne bi ay transparence ak yooyu lay xeex, loolu mooy kuréel gi. Dafa may fàttali nag waa ji nga xamante ni bi da daan dem ci sëñ Fallou. Sëñ Fallou di ko defal teraanga. Ba mu am doom daal ne sëñ Fallou la ko tuddee.
Waaw.
Te fekk tuddee wu ko sëñ bi. Waaye yor doom ji ne ko bu subaa daal bu ñu demee ci sëñ bi fu ma nee la Fallou rek wuyu ma.
Waaw.
Mu ne la Fallou daal fu ma nee la Fallou rek nag ma wuyu. Léegi bi mu ñëwee ba ci sëñ bi nuyoo kii daa dem Fallou, doom ji kii ko wuyuwu ko. Fallou, doom ji wuyuwu ko. Doom ji waaye tudd xamul tudd ma Fallou.
Yo.
Sëñ bi ne ko tuddal Fallou rek ba dem, parce que sëñ bi xamoon na tudd Fallou. Loolu nag moom ngay jë indi fii, maanaam li waral waxu ci. Maanaam li ñu wax ni moom lañ tudd, tudduñu ko. Moo tax bu yëf yi xewee it du ñu yëg ni yëf yi xew nañ, moo xale bañ doon woo. Maanaam tey jii bi yëf yi xewee, nga xam ne lii moo waroon a nekk moom tiitaram. Maanaam nekku fa li sëñ Saliou wax nii. Rappelé ko ko. Mu fàtte woon na ni sax moom mooy war a dox loolu.
Ah, d'accord.
Parce que du ko.
Waaw, kon lële da ko doon Lële da ko doon
Politicien lañ. Politicien la ñuy làqatu rek, ci yii la ñuy làqatu, waaye dañuy politique.
Ndax ku am ndam ci li ngay xeex.
Waaw, ku am ndam ci li ngay xeex, defe naa ne sa ndam loolu moom moo lay doy. Bu ko defee nga dem ci plateau yi expliquer nan ngeen liggéeyee ba Sénégal génn ci lii ak yàgg gouvernement bi fi ngeen ci tolloon, comprendre nga yan nga wane woon ak kii ak yooyu, loolu doyoon na ko programme ci plateau yi.
Kon li ñuy
waaye lii mu topp moom mooy mbiram politique bii.
Kon lii ñuy jaayoon ay at.
Du ko.
Ñi ngi doog a feeñ lii lañ.
Du ko. Wóor na Yàlla du ko. Lii la ne, politique bii la ne. Ci la mës a ne. Ci la mës a ne.
Kon nañ bàyyi Forum Civil.
Nañ bàyyi yii ñu nga xamante ni moom la ay caaxaan lañ nekk, nekkuñu ko. Yaa ngi dégg, dañoo sàngoo woon kii ba rek, mais fi sëñ Saliou dóor looloo tax yëf yi baax. Parce que sëñ Saliou ne na ko yow fi yëf yi toll Sénégal fi ñu ko dugaloon ñu génne ko fa, nga xam ne bu ñu demee ba kii Assane gën koo yittewoo yëf. Assane sax wax na ko fi démb naan Sénégal génne nañ leen ci son bu ñu demee ba Assane na ko gën a jox cër sax yëf yi. Xam nga démb bokkut ci Siise yi.
Waaw, mais dugal.
Mais Assane fexe na ba dugal ko ci. Parce que Assane moom jàpp na ni loolu tamit lu rëy la, lu ñu war a waxtaanee. Di ma maaka indi wuñ ko ci Siise yi, Assane daal di koy indi. Yaa ngi dégg, Assane na ko gën a nekk loolu mu nekk.
Ndeysaan.
Parce que Assane moom dem, Assane moom ñëw na, moom fexe na, ñun waxuñu ci woon, bokkutoon ci programme, mais Assane fexe na ba indi ko ci. Daal na Sénégal génne nañ ko ci zone risque ci wàllu blanchissement d'argent et cetera.
Mais est-ce que waa ji yëg na ko?
Da koo doon politicien la, lim yëgee nii saaga yi mu demoon di défendre yi moom ak ñoom Mame Matar Gueye. Moom yow Jamra bàyyi ko, bàyyil Jamra.
Déedéet, alaaj.
Ah, dama de ka Dëgg la, bàyyil Jamra.
koy bàyyi. Non, alaaj nag sujet bi.
Non, bàyyil Jamra.
Non, Jamra mooy.
Bàyyil Jamra fi ñu toll nii. Non, ci waaw, non, jikko yi yéen bu ngeen jigéen ñi ngeen ñëpp wala lan?
Waa léegi Jamra mooy kan?
Non, Jamra, est-ce que yow jigéen ñi ngeen ñëpp wala yéen daal yéen Jamra yéen ay slip bu génn wala kii bu loolu rek moom ngeen di toppatoo.
Waa léegi Jamra mooy kan? Jamra wax diglu rek, Jamra mooy kan?
Ah, du noonu. Bu dee dañ ne dañuy Non.
Léegi da ngay De alaaj, da ngay respecté ñu fa nekk am ay valeur.
Mame Matar Gueye gis naa ko. ñun Waaw, da nga may déglu.
Mame Matar kese du Jamra.
Waaw, da nga may déglu. Depuis moom moo la jox carte, mooy wër di joxe carte, moo la jox carte, moo ko jox ñi ñuy wax ñëpp, man ñi ma gis ñëpp moo leen jox carte.
Waa yow
moo ñëw ne la Jamra honoré na la.
Waa alaaj, yow sujet bi lan la?
Dugg nga Jamra. Non, c'est que c'est pour leer.
Ah.
Léegi non, nan lañ mën a ñaawloo lu ñaaw? Yaa ngi dégg, ñu gis ko moom ca fa nga xamante ni fii dañ ne kii dafa wax wax ju ñaaw.
Waaw, kan?
Mame Matar.
Waaw, moom nga war a dal ci kaw, waaye bul dal ci Jamra.
Ma nga fa.
Est-ce que waaw, da ngay respecté ña fa ne.
Ma nga fa.
Am na ñu fa nekk ñoo xam ne ay valeur lañu am.
Moo tax ma ne soit wa ilaa waa Jamra ne ko jox ñu suñuy carte membre yi ngay.
Waaw, loolu ngay wax kay. Waaw, na kii.
Te nga génn kuréel.
Voilà, moom du Jamra.
Waaw, na génn kuréel.
Kenn la ci Jamra rek.
Waaw, kon na génn kuréel.
Voilà.
Na génn kuréel.
Exactement.
Parce que li mu wane démb vraiment bi ma ko fa gisee man dama rus. Parce que dama ne Mame Matar wax dëgg fa Yàlla séentuwuma ko woon lii. Xam nga lan laa ko séentu woon? Xam nga lan laa séentu woon? Mame Matar wër plateau yi. Xam nga def lan? Ñaawlu kàddu yu ñaaw yi nga xamante ne bi ñu ngi koy wax.
Waaw.
Daal ne loolu kenn waru ko wax ci am réew. Ñaanal mën na ko sax ñaanal njekk.
Waaw.
Daal di ne kii kat ñi ngi koy ñaanal njekk. Parce que peut-être da koo rëcc waaye du jikkoom. Loolu sax mën nañ ko ko nangul. Mais mënuñu wax ne yow da ngay kaas lu ñaaw ci pénc mi. Lu ñaaw ba saa yu nit ñi toogee, man saa yu ma toogee gis lu ñaaw dama ne ah lii de Mame Matar war na koo yëg.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Parce que taxaw naa fii ne Mame Matar dañ ko war a dooleel. Dañu war a respecter li nga xamante ni bii moom la ngànk muy kuréel gi. Mais buñ ko gisee ci lii nit saaga ñu ne ma ngay défendre ji, ma ngay dem di dooleel di bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàppale ko.
Mais yow xam nga ne combat yooyu doo ma ci seen man.
Waaw,
keroog bañ demee ñoom di yëkkati mbiru góor jigéen ñi, di yëkkati seen i ferek seen i becco, man xam nga seenu ma fa.
Seenu ma la ci.
Waaw, yooyu ma ci def.
Mais li am solo te am solo mooy lu waay di wuyoo da koy nuru.
Waaw.
Waaw, daa di wax ne man lii laa ba pare ñu di la gis ci leneen. Mbirum jikkoog yooyu moom yemut ci ñu ne Mia sol na lii wala diw kii na lii. Mais wax yu ñaaw yi ci penc meeg yépp yu waa Jamra war a taxaw di dénoncer.
Mais xale bi fi sol si li bërki démb.
Waaw.
Man dénoncé naa ko, yónnee ko ko.
Waaw.
Xam nga def naa li ma war a def. Man yooyu rek laay def, man lu ci nekk damay
Waaw, mais kii it war nga ko wax ne ko fii waruñu la foon a gis.
Fan?
Loolu da nga koy capturer photo ba.
Photo.
Nga partagé ko ne ko Mame Matar fii moom wax dëgg fa Yàlla ay explication war nga ñu koo indil ci lii.
dem ci guddi Lu muy wuti ci ko wax.
Waaw, looy wuti ci koo xam ni dégg nga li mu wax ci télé, mu nekk wax joo xamante ne bi dara rafetu ci.
D'accord.
Ba noppi ngay dem di ko soutenir, kon day mel ni ànd nga ak moom ca wax loolu lay Waaw.
Waaw, jeex na léegi. Jeex na. Looy tàggoo sax.